قاف.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalal Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Abdul Qaadir, ci kilifteefu Sëriñ Xabbaan Mbàkke moom Sëriñ Fadlu, ci kilifteefu Sëriñ Murtada Si, xalifab Sëriñ Malick Basin Si, ci kilifteefu Sëriñ Ibrahima Si, xalifab Sëriñ Mor Xadi Si, ci kilifteefu Sëriñ Mor Si, xalifab Sëriñ Mahmoudan Si Kura Muridullah, ak ci kilifteefu Sëriñ Abdul Qaadir Si Mahmoudan. Waa daara Mawlidu Zamaan Tuuba Jannatu Salaam, ci njiital Sëriñ Fadlu Si Mahmoudan al mustainu billahi, ñooy amati mbégte di leen yëgal bisub Alquraanul Karim bu mag bu ñuy amal ci daara yi, ngir di ca teral ak a sargal ak a jox tu tànk ya fa mokkale Alquraan seeni lijaasa, ak di ca ñaanal wayjur ya jiitu ak wayjuri donga ya, ak a waxtaane tolluwaayu daara ja. Ren mu war a doon alxamis le 8 janvier 2026. Ren nag mooy tolloog huitième édition bi. Bésub Alquraanul Karim bi nag ñu ngi ko dara jaale donga yi jaaroon ci daara ji ngir seenu taxawaay bu rafet, ci njiital Sëriñ Suhaybu Si Mahmoudan, Sëriñ Abdul Ahad Yadd, Sëriñ Xaadim Bamba Jenn ak Sëriñ Bàcci Faal ak Sëriñ Maxtaar Fay ak mboolem donga ya jaaroon ca daara ja te am ca taxawaay bu rafet. Bés bi nag ren ñi ngi ko tuddee Sëriñ Ibrahima Lukaar, borom kànkaayeri Tuuba Daaru Fanaay Tuuba Njaareem. Invité d'honneur ba di ko am taxawaay ci Alquran ak liggéeyal daara, di docteur Sëriñ Mbàkke Mbaw, borom clinique Mafatihul Bisri Tuuba Njaareem. Ñu di ko yëgal bokki jullit yi, rawatina waa Tuuba ak Mbàkke, di ko yëgal bokki Mbàkke ak Mbusoo bi, di ko yëgal njabootu Ahli Salaamati wal Hidaaya, kër Sëriñ Mor Xadi Si Bambuk ak Sëriñ Malick Basin Si, di ko yëgal njabootu Sëriñ Ahmad Daam Njaay Cekkeen ak njabootu Sëriñ Birahim Njaay Gédé ak njabootu Sëriñ Moussa Ka ak waa kër Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang ak njabootu Sëriñ Ibrahima Xawa Ñang Mbàkke gépp. Di ko yëgal njabootu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimataloo ak njabootu Sëriñ Mor Penda Mbàkke ak njabootu Sëriñ Mbàkke Saalum. Di ko yëgal waa groupe média As-Samadiyya ci njiital Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Sëriñ Suhaybu. Di ko yëgal kuréel Alquran yi nekk ci réew mi yépp, waa Rabitatul Madaarisil Quran ci njiital Sëriñ Basiru Mbàkke Habibu, rawatina farxu bu Tuuba ci njiital Sëriñ Xaadi Jaxate, rawatina xaliya Tuuba Jannatu Salaam, mbooleem sëriñ daar yi nekk ci village Tuuba Njaareem. Di ko yëgal waa Fédération nationale maître coranique du Sénégal, rawatina farxu bu Mbàkke ci njiital Sëriñ Masamba Bousso. Di ko yëgal waa IEF bu Mbàkke ci njiital Sëriñ Ahmadou Omar Kan ak inspecteur Mouhamadou Ngom. Di ko yëgal waa Markazu Iqra ci njiital Sëriñ Maam Sëriñ Dia. Di ko yëgal waa commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam ci njiital Sëriñ Saliou Jaxate ak Sëriñ Murtada Njoogu. Di ko yëgal it waa Ahbaabil Quraan, bàyyiwul kenn, rawatina Majlisul Abraar ci njiital Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Sëriñ Fadlu Sàmb. Di ko yëgal kilifa diina yi nekk ci gox bi yépp. Di ko yëgal Sëriñ Basiru Mbàkke Mahmoudan Xariloo ak Sëriñ Basiru Abu Fadil ak Soxna Muslimatu Mbàkke moom Sëriñ Moodu Busa Jang. Di ko yëgal it meeru mbootaay yépp. Di ko yëgal docteur Bara Seck ak docteur Fall pharmacie Olomga. Di ko yëgal docteur Jibril Gueye Ilipor. Di ko yëgal waa ànd liggéeyal Sëriñ Touba ci njiital Sëriñ Pape Samba Diouf. Di ko yëgal waa daaira Nuuru Daarayni ci njiital Sëriñ Seex Njaay Murid ak waa daaira Subul Salaam ci njiital Sëriñ Murid Diouf ak waa daaira Mawaahibu Naafi ci njiital Sëriñ Daam Diouf ak waa daaira Soppey Lamp Fall ci njiital Baay Sëriñ Saar ak mboolem jullit yeeg taalibe yeeg bokki dëkkandoo yi yépp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Alxamis le 8 janvier 2026, bisub Alquraanul Karim bu mag a mag ca daara Mawridu Samaan Touba Jannatu Salaam, di ko tàmbalee 9h incha Allahu. Wonañ ci ñëpp, ku ca teew yàlla na buur bi dolli ko wërsëg, yokk ko mucc ak ngërëm yu ne gaañ.
القرآن المجيد.